Ñu xam ne loolu moom comme nax nañ leen, yéen toogee leen ne la rek buñ nax.
Professeur, ñii professeur, ñii dinañ criminaliser homosexualité wala duñu nelaw, duñu am jàmm, duñu gouverner ci jàmm.
Waaye dema dema dem ba mu jaral la ni kii buñ ko ñàddoon nga jël paaka rendi ko. Ah, loolu nag dafa dépassé am xel.
Léegi lu mu sol nii, yëre maawo la sol nii, maawo kol maawo la sol de, maawo surtout.
Mais costume africain la.
Waaw, lii costume africain.
Costume africain la kay.
Non, kii sol col maawo nga naan jox xew ko xam nga col maawo mooy costume africain.
Kon maawo costume africain. Mais costume africain la sol nii.
C'est ajar, c'est ajar, da ngaa baax yow. Mais ok, waaw, ok, d'accord, dégg dégg.
Mais costume africain la sol nag. Lan nga gis nag yow tamit, Karim? Ko yow mii costume africain nga sol.
Mais
Dem naa dem ba ñenn ñi amuñu lu ñuy wax naan mën a xoole yére bi mu sol quoi, col bi dafa gàtt, col maawo. Moo lay wax da nga xam ne ñii dañoo àgg ci suufee foo xam ne danga naan est-ce que Sénégal waroon na àgg fii.
man li ma sol ak son mi sol benn la, col maawo la sol. Dama ne la moom kii en tant que africain bu demee fu mel ni Chine am culture am, Chine chinois yi am seen culture, mais bu demee du yóbbu costume africain normal. Man li ma sol nii kay mën nga ma li ma costume africain.
Su ma gisee muy sax damay tiit, damay ragal ni nit di ndax dina ma nee nii fen.
Gis nga daamina bi nu mel, ma xam ne bii su ma ko solee kenn moo naan kii maawo la, man maawo lay ndural. Nañ waxante dëgg, mais mënuma foo dem, yow mënoo foo dem nduroog ñoom. Saa loolu Yàlla rek ko mën siñ bi, Yàlla rek ko mën a mel ne nit mënul loolu.
Mooy mbañ gu àndul ak seetlu.
Mais au moins yow bu fekkee yow africain nga, nga dem fu mel ni Chine, mais yóbbul Afrique. Nga dem fu mel ni Chine, yóbbul Afrique. Nañu waxante dëgg, mais mënoo dem fu mel ni Chine, xam nga man.
Waa koppatee ngi noonu.
Waaw, mais xëy na waa tane na, xëy na tey sol na ko, ah ok, sol na ko pati.
Di wax rek te li mu wax lépp day fen.
Kon alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw.
Mais man dama ne li ma doon xaar mooy mu sol tenue africain carrément, kaw ba suuf. Waaw, kaw ba suuf ah.
Mais discours am discours am quand même danga koy nangu nag.
Wala noonoo ak nit baaxul.
Discours am nag danga koy nangu nag.
Non, xam nga boo ne ma discours am da nga koy nangu, dafa mel ni man au fait damay wax noonu pour wax rek quoi, damay wax noonu pour bañ Ajara Ajara da yow après da ngay seetaan émission bi nga xool sa position.
Karim. Waaw, non, je dis par rapport ak discours bi mu wax.
Bërki démb rek bi premier ministre demee Chine, da ngay gis ñu table wu def table ronde di waxtaan ay journaliste, mais lan ngay dégg ñuy wax dem na fa mais kenn recevoir ko. Mais yaa loolu fan la am? Xanaa man bu ma demee sax ñu recevoir ma. Mais xoolal yu terre à terre.
Bi Mélenchon taxawee naan ay man maa njëkk, maay premier, maa njëkk a dugal loi pour ñu légaliser homosexualité en France. Mais étudiants yi dañ ko doon tàccu.
Waaw.
Di wax rek te li mu wax lépp day fen. Wallaahi li mu wax yépp day fen, dara du ci dëgg. Su ma gisee muy sax damay tiit, damay ragal ni nit di ndax dina ma nee nii fen. Yépp day fen.
Mais nee na homosexualité fii dañ ko fi toléré de.
Non, loolu moom ñëwee du ko waxati moom.
Waaw, waxatu ko
Wax ne ko mu waxaat ko.
noonu, du ko waxaat.
Homosexualité moom li ko dara dalépp ci lay jógee. Boobu moom du ma ko foowee sax, boobu sax mbakken laa ci teg. Ba ñu ma ci 100 ans, 50 ans de prison. Boobu moom criminalisé rek par force by force, amul xalaat. Moo tax ma may leen 6 mois, su may jugaat jug bu doy waar lay doon.
Waaw Karim, bàyyi menace yi nag tam.
Baax na, non man dama lay wax.
Yow def nga keroog sa manifestation bu réussir.
Parce que ñun ñëpp war a participer ci luy defar réew mi. Man maa ci jiitu, nga topp ci keneen noonu. Lépp luy defar réew mi ñu war koo bokk. Bu ñu opposé ngir opposé, waaye nañu opposé ngir luy defar. Maanaam booy opposé nit ki da nga koy opposé ngir luy defar.
Koy déroulé.
May interpellé waat Ànd Sàmm Jikko Yi, di interpellé waat képp koo xam ne da nga gëm ni ñi dañu war a criminaliser homosexualité parce que ñoo ko waxoon. Boobu ci lañ leen di indilee tous les problèmes du monde. Dañ koy def par force wala ñu dégager ci pouvoir bi.
Waaye dema dema dem ba mu jaral la ni kii buñ ko ñàddoon nga jël paaka rendi ko. Ah, loolu nag dafa dépassé am xel.
Ñii dinañ criminaliser homosexualité wala ñu quitter pouvoir bi. Loolu maa la ko wax.
Ah, man de wax naa ne duñ ko criminaliser.
Gis nga ñii bu ñu criminaliser homosexualité te fas yéene wuñ ko, bu ñu ko fasul sax yéene, lépp lu ñu laal day yàqu.
Yéefar yi foofu la ñu àggoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Te bokk na si liy yàq seen liggéey yëpp nii, Yàlla di leen weer weer yu bon yi. Maa la wax loolu man, Yàlla kenn du ko foowee. Lépp lu ñu laal dina yàqu. Gis nga ni étage bi màbbee noonu, immeuble bi nekkoon Ngor ni mu màbbee noonu la seen nguur gi di màbbee.
Immeuble, waaw.
Te man maa la ko wax te prends note.
Boo ko seetloo ci suñu politiciens yi, soo ci waxee ñu naan la déedéet da ngay wax ci politique wala nangam.
Mais léeg-léeg buy déglu actualité, di xool suñu journalistes yi, di xool soi-disant opposants yi, danga naan ñun kañ lañu àgg ci suufe fii? Da ngay rus.
Bii moom Non dégg, mais non, mais non, mais
Amee nax nax la rek. Dañ leen nax ba politique affaire homosexualité.
waaw
Léegi bu ñu toogee, ñu xam ne loolu moom comme nax nañ leen, yéen toogee leen ne la rek buñ nax.
waaw. Professeur, ñii professeur, ñii dinañ criminaliser homosexualité wala duñu nelaw, duñu am jàmm, duñu gouverner ci jàmm.
Mooy mbañ gu àndul ak seetlu.
Te balaa seen nguur gi di jeex nañu am pression boo xam buñ juddoo ba léegi mosuñu ko am seen àdduna. Ñii dinañ criminaliser homosexualité, man maa wax ak yow.
Di wax rek, te li mu wax lépp day fen.
Man xëy na tuuti naa de waaye
Ah, gis nga ñoom Mélenchon seen copain lañ. Gis nga copain comme coquin.
dinañ ko criminaliser de.
Léeg-léeg nit dina àgg ci mbañeel ak noonoo foo xam ni dana wër wër lu mu la waxal, bu ko amul lu ñàkk fayda ca lay dellu di wane ñàkk faydaam.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo pare, abonné leen, di like, di partager. Tey Abdou Karim Gueye lañ leen indiloon tey, Ousmane Tounkara ak Oustaz Omar Sall. Sama gars yi, abonné leen, di like, di partager. Man genre ñàkk jom yi kii sax wax na ko, Imam Omar Sall sax wax na ko. Man yii genre ñàkk fayda man mosuma ko gis sama àdduna quoi. Bañ nit ki rek ngir bañ ko nii quoi, gratuitement. Lu mu def nga ne baaxul, lu mu def nga ne baaxul. Non, ba ciy fen nag. Man Abdou Karim Gueye bi mu waxee ne bi tubaab boobu noonu bi mu ñëwee université fii nii naan loi góor jigéen moo ko njëkk a dugal fee France ba ñu validé ko, mu ne étudiants yi dañoo taxawoon di ko tàccu quoi, ndax loolu noonu mu wax. Ousmane Tounkara di confirmer loolu noonu naan ko waaw dëgg la. Pourtant barke alxuraan ay fen la, ay fen kese la. Étudiants yi dañ ko yuuxoo. Non, bii genre ñàkk jom. Abdou Karim Gueye pareegul ci loolu, mu ñëw ne Ousmane Sonko li nga xam ne loolu la sol bi mu demee Siin waru ko woon sol quoi. Pourtant dañ fiy taxaw naan Ousmane Sonko du dem Siin, Ousmane Sonko dem. Ñu naan du gis président bi, Ousmane Sonko gis président bi. Léegi lan lañ wax? Lim sol waru ko woon sol, ay yére africain la waroon sol quoi. Nee na yére bi mu sol noonu quoi, ñoom Sinwaay ñoo koy sol, kolmao bi. Nee na Sinwaay ñooy sol genre yére boobu noonu quoi, moo tax Ousmane Sonko xam loolu, moo tax mu sol ko. Yéen lii mooy opposition quoi, lii. Tounkara moom dafa ñàkk jom moom. Tounkara moom ku gën a ñàkk jom amul. Moo ngi wax ci loi góor jigéen, nee na ñii duñ ko criminaliser, loolu la Tounkara wax. Mais Tounkara ñaata at la fi nekk conseil yu Macky Sall? Jamonoy Macky Sall mos ngeen dégg Ousmane Tounkara wax ci affaire góor jigéen? Mos ngeen ko dégg yéen? Tounkara moom ñàkk jom la def, dafa ñàkk jom ba naaw. Man mosuma gis lii quoi, mosuma gis lu mel nii. Nee na ñii biñ fi ñëwee góor jigéen yi dañoo kontaan quoi, di civilé naan gis nañ seen bopp ci gouvernement bi fi nekk instant bii nii. Sama gars yi, boo leen gisee fi góor jigéen yi di génn di civilé naan kontaan nañ ci Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, wax leen ma ko quoi ngir yàlla. Boo leen gisee vidéo yooyu noonu rek bi góor jigéen yi di civilé kontaan ci gouvernement bii nii, wax leen ma ko quoi. Wala benn góor jigéen rek bu génn naan kontaan na ci ñoom. Li imam bi wax rek, li imam Omar Sall wax rek, bañ ñii seen bañ Ousmane Sonko tollu na ci buñ teraloon Ousmane Sonko nii, ñoom ñeme nañoo ñëw rend Ousmane Sonko sans seen yaram daw quoi, ndax een bi nga xam ne eenal nañ ko Ousmane Sonko defu leen dara. Man genre bañ nit comme ñii nii man mosuma ko gis sama àdduna, mosuma gis lii, man xaw ma woon sax ne ay affaire mbañeel am na quoi, bañ nit comme nii am na. Man xaw ma ko woon, mais ci ñii laay soog a xamee ne ndeke lii am na quoi. Bañ nit vraiment vrai bañ nit am na. Barki alxuraan ñii dañoo bañ Ousmane Sonko. Ñoom buñ sañoon Ousmane Sonko dee léegi léegi, buñ ko mënoon a rey dañ koy rey. Non, man mosuma gis lii quoi, mosuma gis lii. Abdou Karim Gueye nee na góor jigéen foog ñu criminaliser ko fii nii Sénégal, mbaa ñii duñ gouverner quoi, ñii duñ nekk ci jàmm, seen gouvernement bi day daanu. Ousmane Tounkara di ko dëggal ci loolu. Man li ma jaaxal ci Tounkara, 12 ans ñoom ñoo ngi ci pouvoir bi. Chaque jour nga ne nga dégg ne jàpp nañ fee ñaari góor jigéen, chaque jour nga dégg ne jàpp nañ fee ñaari góor jigéen.
Wala rey nañ fee góor jigéen. Mais jamonoy Bassirou Diomaye Faye bii nii, ñaata góor jigéen ngeen fi dégg seen yëngu-yëngu fii nii Sénégal? Non. Sonko bu leen waxee ne góor jigéen dañ koy criminaliser fii nii, jàpp leen ko téere. Lan ngeen di parax paraxi, lan ngeen di daw bay daanu? Sonko lu mu waxoon ne na ko def incha allah. Yéen non, da ngeen bëgg a forcer ñii quoi pour ñu def ñoom li ngeen bëgg yéen. Yéen ñi nga xam ne yéenay toog ci plateau yi di fen, ngeen bëgg Sonko di def li nga xam ne loolu ngeen bëgg. Loolu ngeen bëgg quoi yéen. Mais ngeen di opposé wu fen, tapale naa fekk kese ngeen fi nekk. Ah, fekkee bu fekkee ne loolu mooy opposition de moom, ma xam ne opposition metti na, opposition metti na trop. Nii ngeen fi nar a nekkee quoi. Yàlla baax na, man mosuma gis lii sama àdduna. Sama gars yi, abonné leen, di like, di partage vidéo bi waaye ba ci beneen vidéo sama gars yi, jaajëf.